Muy seet bu doon Macky Sall du ko seet.
Kon Sonko moom
Man côté boobu Macky Sall dama ko cee bëgg.
Kon Sonko mooy tëjaate kon.
Sa Ousmane Sonko lañ def seen nooy neex. Ba tax na tey bu Jomaay booree taxaw dem Bakel, ñu taxaw défier ko ne dañuy dem Bakel par force.
Xanaa loolu moo tax kon ñu jël Bougane ak
Tey bu ñu leen jàppoon, xolal, di leen dóor ay lacrymogène wala di leen dóor ay liif, toj seeni bopp comme ni ñu daan def état bi, dinañ ne ñii dañuy reprendre la même chose. May ma rek, may ma àggale, may ma àggale.
Vas-y.
Tey bu doon noonu la ñu def, noonu lañ leen def, dinañ ñi ñii dañoo def comme ñu fi nekkoon, jàpp leen, tëj leen des mois. Ousmane Sonko ñu ngi ni tëj ko ci ay waxu kasaw kasaw, sosal ko ci ay waxu kasaw kasaw, tëj Jomaay ci ay waxu kasaw kasaw. Ñoom dañoo bëgg ñu tëj leen parce que lii.
Mais Ousmane Sonko, li nga ko li nga ko tëjee woon ay mbir la, ay mbir boppam la ay mbiram la woon.
May ma, may ma rek, may ma rek. Bougane Bougane ay fee la, xoolal Bougane ay Xoolal Bougane, ay fee lañ ko tëjee parce que dafa am lu ñu koy reproché, liñ koy reproché jàppewuñ ko Anta Babacar Ngom.
Communiqué bi communiqué bi vas-y.
May ma rek, may ma tam daaw dama àggale wax balaa neex àgg.
Demal.
Tey Anta Babacar moom jàppewuñ ko loolu, Déthié Fall jàppewuñ ko loolu, keneen ak keneen noonu. Pourquoi Bougane rek bëgg di xëcc? Moom fii la taxawoon takk ay valise am naan sama doom daf may laaj papa foo jëm, parce que moom dafa bëggoon dugg kut ko kut.
Non, parce que xam na fu mu jëm.
Waaw, gis nga ki def lu tax nga tëdd ak gis nga ki repp ak ki di bëgg dee ak ki bëgg a tuxu, kenn mënta dëkk ak moom.
xam na lim ki
Bu la leeree li nii ngay def ni kaso la lay yóbbu, da nga ciy dëkk di ko def parce que da ngaa bëgg ñu tëj la, da nga am bëgg am ay archive nga naan ba ma defee lii dañ maa tëj. Nga Ousmane Sonko du seen morom, bokkuñu sax kuuru école bu ñuy joué, parce que bu ñu bëggee ñoom Ousmane Sonko ci liñ ko daan jàppe ay raisons yu valable politique lañ ko daan jàppee, parce que dafa doon bëgg jóge san Dakar pour dem Casamance pour defi mitinam, pour saafonteeg ay militants am, pour dem defi campagne am. Ñu ne ko doo fi campagne, nekkuñ ci moment campagne. Bu ñu confondre vitesse ak précipitation, parce que ñaar yi duñu benn. Lii président moo jóg pour dem fenn pour raison de sécurité. Man waruma aw ci yoon wa, yow waroo aw ci yoon, Bougane warta aw ci yoon bi. Loolu na war a dugg seen bopp.
Li ñu def Bougane nii.
Encore kër yi, maa ngi leen di ñaan kër yi si TikTok bi.
Sonko bëggoon na fa dem Kaffrine, ñu ne ko bul mu ne ko waroo génn fi nga nekk dem Kaffrine, ñu ñaa koy jàpp, waxuñu woon lii de.
Aimé. Xam nga loolu affaire de jaay doole la woon, moo tax ma ne da ngay confondre.
Lii nag du jaay doole.
Waaw, may ma, dama ne da ngay confondre vitesse ak précipitation. Moment boobu moment de campagne la. Une fois déglu ma daaw da dama ne dañoo nekkoon ci campagne. Ousmane Sonko dafa amoon droit am, keneen am droit am, Anta Babacar moom amoon droit am, keneen amoon droit am, Idrissa Seck amoon droit am. Donc nit doo ko xañ li nga xam ne moom la moom. Muy Ousmane Sonko dafa waroon dem defi campagne am, ñu ne ko yow doo fi génn, doo fi jaar. Sénégalais yëpp a ngi toog, ñi may waxal tam ay nit la, ñu ngi may dégg, ñu ngi gis.
Jamono boobu du woon campagne.
Xam nga xoolal, Xoolal.
Jamono boobu Sonko mënoon def ki caravane.
Waa may ma, dama ne.
Caravane la waxoon, caravane de la liberté.
Waa dama ne amul droit Ma ne amul droit def caravane.
Waaw, mais ku am caravane nag boo xam ne yow seen bopp la ak koo xam ne dafa dem pour dimbal nit ñi, lan moo ci gën a yaay pour
Non, waa may ma daaw na, bul jaxase ay wax. Man ay wax yu jaxasoo yu bokkul doo ko boole tey, duma la ko may. Parce que Ousmane Sonko fa tolloon di defi caravane, dañoo tolloon ci moment bi de rassemblement pour saafonte ay nit, pour dem xooli say militants, te am na plein droit pour dem ci loolu. Macky Sall heure bu demaan bëgg dajeek mbooloom day dem te kenn du ko sànni xeer, kenn du ko def lennam. Kon sa opposant bu taxawee war a jàpp yoonam pour dem, xeexul xuloowul, nga dogaale ko ci yoon di ko jàpp, bokkul ak Bougane mi nga xam ne, parce que Ousmane Sonko xaaru ba Macky Sall dem ci benn dëkk mu dem fa de, déedéet, parce que xam nga lan mooy droit, xam nga lan mooy respect, xam nga lan mooy constitution, xam na lan mooy président de la République. Donc am na ci yoon ne boo ko xamee yi ñuy def ni ay bassesse la, affaire ñàkk fay la, affaire manqué manquant la, parce que yàpp sa président de la République lii dëkk Europe bi sax duñ ko def, mooy sa président aw fenn war a dem defi dara ngeen topp ci.
Mais président bi yow yaa ko fal, yaa ko jox les doole yi mu am.
Macky Sall moo yàq réew mi. Xam nga tax Macky Sall moo yàq réew mi?
Waaw.
Yii yëpp moom moo leen ko won, moo leen ko jàngal, moo leen jàngal li ci Ousmane Sonko, dàqi ko, topp ko fu mu aw ngeen sànni koy xel, wala fu mu aw ngeen bëgg faa jaar le même jour. Gis nga nit boo ko bañee da nga ko koy teel a woon, mais lii lu ñu doon nëbb la, ay bukki yu sàngoo deru béy. Di nëbb lii, di ko nëbb, di ko nëbb ba mënatuñ ko muñ. Léegi nag falu nañ, ku ci nekk da ngay génnee sa venin, sa dangar ngay génnee wone sa bopp. Moment bi ci loolu la, c'est pas ñun ñëpp ñun ñoo yema, ay Sénégalais lañ, war nañu seet fu muy baaxee ak ñan. Tey Bougane dafa waroon coaliser ak ñoom, dafa lan waroon jege, puisque moom gëm sa bopp dafa yaatu woon, ñëpp gëm Bougane, muy def ay visitam, di yëkkati as tuutam, di def social ci teleem, di dimbale ay nit. Loolu yëpp gis nañ ko, mais waroon na tey bu demee ba ay xale ni moom toog jël réew mi ne dañ koy liggéey, te moom loolu la bëggoon, dinaa mel ni man Daouda boo ko jëlee mi ngi mel ni maa ko jël, damay takku ba dëgër ànd ak yow.
Yaa le 30 incha Allah la nga ko fas yéenee jugé foofu ci tribunal bu grande instance bu Tambacounda.
Maa ngi kontaan ci kër yi ñu nekk ci TikTok bi.
Mais yaay
Tubaarkàlla, macha Allah, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay ak nu ngeen mënta toll nag. Maa ngi leen di ziar. Bu ngeen ma bëggee benn, bëgg naa leen fukk.
Ok, kilifa gu mel ni Bougane Gueye Dany nekk homme d'affaires, nekk homme politique, jiite mouvement bi di Gëm sa bopp, di jàppale ay doomu aadama, nga jàpp ko tëj ko ci kaso bi, naam sax xëy na loolu destin am la, mais nga def ko ci kaso boo xamante ni y a plus de 48 personnes ci benn cellule.
Nañu abonné ci TikTok Feeling Dakar, nañu abonné tam ci TikTok La Voyante du Peuple, ci vidéo bi leeral. Sama TikTok vidéo bi leeral la. Am na vidéo yu bari dama leen koy dagg di leen ko baaxee foofu noonu, parce que lépp lu ñu ñor rek muy seen bànneex, mooy sunu mbégte. Donc abonné leen massivement ci TikTok Feeling Dakar ak TikTok vidéo bi leeral. Mooy sama compte TikTok. Côté liggéey bi, côté mystique bi yëpp, boo leen ko soxlaa, jaaro yi nga xam ne moom lañ leen woon ci bas de l'écran, di ngeen ko fa fekk. Ku bëgg seetlu, ku bëgg ñaanlu, ku bëgg loo bëgg a def rek, incha Allah bu ñu paree nga woo ma ci 77 376. Sangat itam, ku ñëw dañ la sangat, boo bëggee itam nañ la ko yónnee ci diaspora bi ak fii ci Sénégal.
Ok, wax naa ko léegi, ah, Bougane mu ngi ci kaso boo xamante ni y a plus de 48 personnes ci biir. Gis nañu président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, bañ tollee ci ay jafe-jafe, ñu indi woon ci kaso bu Ndakaaru bu Cap Manuel. Te Cap Manuel, je crois que am na neneen nu mel que bu Tambacounda bi. Ndax dafa nekk toroxal Bougane moo tax ñu yóbbu ko ci kaso boo xamante ni yaa ci benn cellule boo xam ne y a plus de 48 personnes? Ci kilifa gu mel ni Bougane Gueye Dany.
Kilifa.
Waaw.
Ñi fa nekk ay lan lañ? Ñi nekk ci mu fekk ci cellule bi, xam nga ay lan lañ? Duñu ay nit.
Am na yaay.
Non, damay laaj.
Am na ñoo xamante Waaw, vas-y, ay Ay nit Mais ni ku nekk am na fooy toll ci àdduna aussi.
Daouda, danga may laaj. Danga may laaj. damay ma ne. Daouda, may ma rek tuuti.
Parce que Bougane jàppoon ko ci trahison, jàppoon ko ci sàcc, jàppoon ko ci assassin.
Daouda, criminel.
Waaw.
Dañ koy tëj ci criminel yi. Ki def côté politique ñi jàpp foofu moom muy méngoo. Xam nga ñu nekk ci prison, mais garde yi.
Waaw.
Ku ci nekk fa nga yelloo ñu war la faa tëj, boo demee fan lañ lay yóbbu. Ñi tëj ci politique yëpp, ñu ci gën bëri am na fu ku la wax ne ñi jàppoon ci xeex ba ba tey nekkul ñoom la nekkal ci cellule yooyu. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi leen jàpp ba tey. Abdou Karim Gueye xul xaq mu ngi koy wax ci jamonoy Macky Sall ci xeex bi, am na ñoo xam ne bàyyeeguñ leen. Léegi Bougane lan la jomb rek? Mais kaso kaso la pour doomu aadama yi la. Ñi fa nekk noonu lan la leen ëppalee?
Tamba Dakar, mais ku nga xam ne Tamba aussi kaso yi.
Waa déggoo, dama ne.
Waaw.
Kaso kaso la, ay nit ñoo fa nekk, yàpp ak deret lañu yor, di lekk di naan. Kon moom du Bougane, ña fa nekk lan la leen gënee ba tax kenn ku fa tëj? Damay laaj.
Waaw, mais xam nga moom ne jàppoon ko ci drogue.
Non, Daouda, danga may déglu, dafa am lu ma la wax leen dégloo.
ko ci yamba.
Dama ne.
Waaw.
Ku la wax ne moom côté politique ñi mu bokkal foofu noonu 45 personnes ama 47, ku la wax ne ñooñu defuñu gaaf politique, jàppuñu leen ci politique ba tax mu bokk ak ñoom cellule, wala ñooñu noonu dafa am moom lu muy pesé lu ñooñu pesé wul.
Ah, mais ni
Ousmane Sonko mii nga xam ne tey mooy premier ministre.
Waaw.
Ablaye Wade mii nga xam ne tey moom moo nekkoon président, mais tëdd na ci kaso bi.
Waaw, mais toroxal ko.
Non, dama ne kenn toroxal. Ku la wax ne dañ koo torturer wala dañ koo dóor, lan mooy toroxal? Looy tuddee toroxal?
Non, mais fi ñu ko yóbbu rek déjà.
Non, dama lay laaj lan mooy toroxal. Fi ñu ko tëj ay nit dong nga fa nekkoon moom.
Waaw, d'accord naa, ay dong fa nekk.
Xoolal nga kaso.
Waaw.
Àpp la rek, moom sàkku na ko ci boppam, bëgg na ko. Parce que bala ñu koy tëjee loolu la doon wax, xëy na am na lu mu ci bëgg, am na lu mu ci sàkk, wala am na lu ko sëriñam wax. Mais Bougane fi mu nekk ay nit ñoo fa nekk. Ñi nga bàmmeel ya, ganaar nekk fa, bëy nekk fa, ay nit. Boo demee armeel ay nit lañ fa suul. Kaso ba ay nit ñoo fa dugg. Ku dugg kaso nga xam ne kaso ba danga caa war a dugg, parce que sunu borom dogal na ko ci yow. Nit def na fi politique ba bàyyi, musul gis kaso. Kaso dafa am ñoo xam ne sunu borom da leen ko jagle, te Bougane xam na ni moom dina dugg kaso par A ou B. Ca la muy jëf ak la muy wax, xam na ni mën na koo dugal kaso. Man mii sama bopp, su ma leeroon ne man am na ci loo xam ne bëgg naa ko ci kaso, dama doon taxaw ci plateau bi saaga fi ndey Macky Sall. Kenn moo kan mooy tee ñu yóbbu ma tëj ma? Damay laaj, dama ne taxawal ci raay bi nga taxaw, train bi ni ñëw nga taxaw doo fa jóg, nga seen ndax dee du la fekk. Parfois nit mooy sabab lu dara am ci bëgg-bëggam. Kon boo taxawee def lu tax ñu yóbbu la kaso, wala nga ñëw fekk commissaire bu taxaw nga dóor ko mbéj, da nga xam ndax dañ la yóbbu wala doo ko yóbbu. Kon Bougane moom xam na li muy def nii lépp am na ci tous les risques ñu ngi ci. Donc kon xam na ni politique bi mu entamé nii ak li mu ci bëgg ak li mu ci nar, moom dafa bëgg turam jóg, kon sóor na ci kaso.
Kuy politique nag di def yenn yi di ko jëf, xam nga ni yow kase mën na ci kaso, mën na caa am baat. Waaw.
Pape Djibril Fall léegi-léegi ci seen point presse bi dafa ni communiqué bi gendarmerie bind, waa gendarmerie da nga ko chargé. En plus li nga xamante ni moom la procureur def nekkul ci coobareem, da nga ko forcé pour mu def ko. Bougane tëdd fa pendant une semaine, ñu xaar jugement bi.
Ah, may loolu procédure la rek daaw na.
Mais nee na ci kilifa yi.